Boobule dogal ba tey jotuñu ko déglu. Di ngeen dégg reportage yu ndongo ka ci biir xibaar yi. Ñu ngay déglu gouvernement ak ñii di syndicat d'enseignants yi. Tey ci àjjuma ji dañoo war a waxtaane nag jëm ci li nga xam ne moom la enseignant tegoon ci taabal gi ci seen i proposition. Dinañ ci ànd ak yéen ci biir xibaar yi. Wu élection législative ñu war a yu ñu waajal 31 ci weeru juillet bi ñu dëgmal, ñaata la caution war a doon? Dañ ko waxtaane tey diggante ministre bu intérieur ak ñii di parti politique yi. Russie attaqué Ukraine ci guerre, tàmbalee fa ay bombardé ni ki démb. Ay étudiants yu doomu Sénégal ca Ukraine nag am tiit ak njàqare. Rapatriement, maanaam ñu delloo leen ci mim réew, loolee dafa daal di teel di ay kàddu mooy Sarr, secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur, moom ko daal di xam ne nag am na commission bu ñu fa daal di samp ngir xool seet bu baax boobu la crise. Waaye nag muy ñaan doomu Sénégal yi foofu bañ di génn su ko jarul, te nag bépp xibaar boo xam ne am nañ ko ñu am ci njàqare, nañ ko teel a signalé. Ñaareelu pàcc xibaar tàggat yaram, dañ ci ànd ak Ibrahima Diame, yéene kaay ak Barthélémy Ngom, ci technique bi Abdou Thiam, Yacine Pi moo fexe ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Ñaari ministère war a jano ko taskatu xibaar tey ci àjjuma ji. Dina conférence de presse bu ministre bu commerce ak bu finance ak budget. Ñu nag war a waxtaanee wàññi bi nga xam ne jot nañ ko wàññi njëgu diwlin, ceeb ak suukar. Gouvernement ni ki démb na jël boobule dogal ci conseil des ministres ngir rek fexe daal ba gina taxaw doomu Sénégal di. Nag xibaar boo xam ne dañu ko rafetlu foofe ca Pikine, naam sax am na ay borom boutique yu ñu daal jotaguñ ko dégg boobule jéego. Reportage Ndongo Ka.
Ci biir butigam bi nu ko fekk, Mamadou mel ni nag ku nanguwut a dégg ni gouvernement bi wàññi na nag prix lenn ci ay denrées alimentaires ci alxamis ji ci conseil des ministres.
Wàññiwu ko, tey la dem magasin, dara wàññeeku.
Moom boutiquier bi nekk nag ci client yi, mel ni leen koy wax safu ko benn yoon.
Rouge goto. Trois excellence.
Kenn ci client yi ñu fi fekk, gannaaw nag ba mu jëndee ndox bay bëgg a dem, terewul mu àddu nag ci waxtaanu wàññi teg njëg yi. Mu ni nag li ci ëpp solo moo di ceeb bi ñu daal dee wàññi njëg li, te mu doon nag lu muy rafetlu.
Waaw, baax na de. Xam nga ne loolu saako ceeb seeroon na.
Saako ceeb bu 50 kilo ba daan jar 15 000 francs, léegi nag 13 750 kese lay jar. Muy mel ni léegi kilo ceeb daal dinañ ci wàññi 5 dërëm. Liitaru dëwlin ba daan jar 1200, daal dinañ ci wàññi tamit 20. Kilo suukar bi daan jar 625, léegi nag 600 rek lay jar. Cheikh Omar di borom njaboot ni dogal bu ni mel mi ngi mel ni yéen bu diis bu mu gàddu woon ñu faf ko teggi.
Lu baax la pour ñun góorgóorlu ak ñun père de famille yi nga xamante ne dañuy xëy di joxe dépense, te fu mu ne ni dëkk bi dafa demoon ba dëgër këcc, ndax booy xool diwlin bi liñ ci wàññi ak ceeb bi ak suukar si bëriwul, mais tane na ak weeru koor bii di ñëw.
Mu ni nag léegi li des mooy ci marché bi ñu fexe ba commerçant yi daal di sàmmonte nag ak prix yi nu tëral.
Parce que yokk bu amee, ñoom duñu xaar, dañuy yokk ci saa. Donc wàññi bu amee kon dañu war a def comme noonu, loolu mooy logique. Mais ñoom duñu wàññi parce que dañu ñaan il faut seen stock jeex, comme li borom bitig bi wax léegi-léegi.
Waaye moom Cheikh Omar, leneen li ko jaaxal moo di njëgu mburu bi nga xamante ni lu tax Macky Sall boole ko nag ci njëg yi mu daal dee wàññi.
Même mburu mi dañ ko war a wàññi. Président ñu ngi ko ñaan mu gën a def effort. Mburu mi 200 lay jar, war na wàññi mburu mi.
Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Kon mu ngoog, 5 dërëm lañu wàññi ci njëgu ceeb bi. Naka noonu 5 dërëm ci kilo wu suukar, léegi mu ngay jar 120. Askan wi nag daanaka tamit naka noonu dinañu mun a gagné 20 ci litre diwlin bu doon jar 240, léegi mu ngay jar 220 ci suñuy koppar. 8 waxtu na 5 simili fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gouvernement ak syndicat yi nag di wàllu jàngalekat, ñoom te la ñu waxtaan. Ñuy nag am yaakaar ne ñàkkul ñu xaatim ab déggoo, ndax grève yi ma ngay bëgg yàgg lool. Tey nag ci àjjuma ji ci ngoon la ñu war a waxtaanee, saytu lépp luy proposition boo xam ne daal ñii di enseignant ñoo ko tegoon ci kaw taabal gi. Waaye tamit xool ndax daal ab ndaje la daal boo xam ne dinañ ci am yaakaar, ndax tax ci fàttali aj samedi bi weesu gouvernement tegoon na ci taabal gi enveloppe bu toll ci 90 milliards ci suñuy koppar. Des ba tey ci njàng mi, ñu nag ragal na am na ay jafe-jafe yu ñu yaakaar daal moo am ca université Alioune Diop bu Bambey la ko tàmbalee weeru mars bi ñu dégmal, ndax ñi di professeurs yi nag dañoo décrété ngi dem ab grève boo xam ne 2 fan la, la ko tàmbalee àllarba ba La ko tàmbalee talaata ba àllarba bi ñu dégmal. Leexal yeeg Babacar Diouf.
Dafa fekk ni professeur yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale ci université Alioune Diop bu Bambey dañoo dogal ne dinañ xàppati 2 fan yoo xam ne ni duñu ko jàngale ci université bi. Te loolu nag ñu ngi ko nar a tàmbale ci 1er mars bi ñu jëm. Li ñuy ñaawlu mooy nee nañ ni ñu yoree université bi de baaxul dara. Mouhamadou Ngom moo di secrétaire général SAES bu Bambey.
Mooy instance yu bees yi ñu war a teg, lu mel ne conseil d'administration ba léegi amagul. Ginnaaw loolu, nemmeeku nañ fi ay recrutement yoo xam ne jaarul yoon bi mu war a jaar. Gis nañ ne aussi xaalis bu mu yoreel père bi, maanaam personnel enseignant bi, duñ ko fay ci ni mu waree. Ba pare dafay tardé. Ba pare aussi, pas plus tard que ci décembre bi, am na ñoo xam ne dañoo yeewu rek fekk ñu dagg seen salaire, am ñu ci dagg-daggin bu doy waar. Loolu nag tax na SAES, coordination université Alioune Diop bu Bambey, daal di fas yéene banque suñu yoxo ci àllarba talaata 1er ak àllarba 2 mars.
Naru ñoo yem ci bañ a jàngale rek, bépp liggéey boo xam ne ni dañ ko fi doon def, dañ koy dakkal ci 2 fan yooyu.
Coordination.
Coordination SAES bu université Alioune Diop bu Bambey muy woo ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci moom ñu dakkal bépp. Mu mel ni kon ci université Alioune Diop bu Bambey jafe-jafe yi jeexagu fi, ndaxte gannaaw étudiants yi ci fan yee ñu génn, ñii di professeurs yi ñu ngi yëkkati yatu xeex. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Gaynde Sénégal nañu delloo li nga xam mooy ay terrain yu 200 mètre carré yéen nguur gi jox gannaaw ba ñu jëlee Coupe d'Afrique des Nations foofa ca Cameroun. Lii nag la collectivité lébu bëgg boole nag ay village yu Yoff, Ngor ak Ouakam. Li ko mooy nag dañoo daal fas yéene ñàkk wotel nguur gi ci élection yu dégmal di élection législative. Léeg-léeg Fatima Tali.
Kuréel bi ëmb ndaw yu tànk ci seen baatu coordonnateur Mame Birane Mbeng di sàkku gayndey football yi delloo leen seeni terrain.
Problème yi fi am yépp, Macky Sall moo ñu ko teg te dekkiwaat ci jamono yi nga xam ne équipe bu football bi dañu jël coupe bi. Bi ñu jëlee coupe bi ñëw, mu jox leen terrain bu 200 mètres carrés kenn ku ci nekk ci suuf aéroport bi nga xam ne jàpp nañ ne état du Sénégal moomu ko, waaye ñun lébu yi ñun ñoo ko maam, suñuy maam ñun la ko fi bàyyiloon. Ginnaaw ba ñoo ko moom te réquisition moo taxoon ñu jël ko pour fait de guerre, kon war nañ ñu ko mën a delloo bu fekkante ne condition boobu noonu nekkatu fi. Ñii nga xam ne ñooy footballeurs yi ak staff bi, surtout footballeurs yi, dañu war a am grandeur, maanaam dañu war a am mat goo xam ne terrain yooyu ñu leen jox yu 200 mètres carrés ci Dakar, ñu delloo ko ndànk.
Kuréel bi ëmb ndaw yu tànk ci seen baatu coordonnateur Mame Birane Mbengue di tëkku nguuru Sénégal.
Ak lu nit ñàkk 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 xam, war na xam ne kàddu gi Abdoulaye Diouf Sarr taxawoon wax ne Ngor, Wakaam, Yoff amuñu dara ci aéroport bi, yàqal na ko lu baree baree bare ci commune yooyu di Ngor, Wakaam, Yoff. Yàqal na tam président lu bari ci zone yi, ndax boo seetloo ñetti maire yëpp ñoo wàccandoo. Yenn communication yi boo ko defee, jël principal problème mu collectivité bi nga jël ko multiplier ko par zéro, wane ne yaa ngi féete ci côté état. Bu boobaa moyen de combat bi nit ñi gën a am mu jige woon élection yi, mënuñu lu dul bu loolu ñëwee seeni carte ñu bañ kaa sànnil ñooñu. Sanction bi jóge na ci ñetti maire yi, bu fi jógee ci président Macky Sall la jëm, rawatina ci élection législative yi ñuy jub, ndax population balaa mu lay voter da nga koy satisfaire.
Ndaw yu Yoff, Ngor ak Ouakam gën nañoo lëkkale seeni doole. Ñoom ñile di xamle ni duñu deltu ginnaaw ci seen xeex bi nga xam ni ca nguurub Abdoulaye Wade lañ ko tàmbali woon, moom mi ñu jàpp ni lu jig njaaga rekk mooy njaag.
Fatimata Li, loi bu 1964 nag amoon nañ ci yaakaar bu baax a baax ngir indi ay saafara ci coow bi ñu nemmeeku ci ni ñu joxe suuf ci mim réew. Boobu nag loi faw ñu indi ci ay correctif, maanaam ñu gën ko ñoŋal bu baax a baax. Loolu daal mooy lu duppee ci waxtaan bi nga xam ne am na ñu ko nag amal di projet cadastre sécurisation foncière Procasef. Am yaakaar nag dañu wàññi lépp luy coow ci wàllu suuf ak 5 at, ndax 2016 ba tey ji la lu mu néew néew jot nañu yóbbu ca maison de justice lu mu néew néew 2725 ci coow ci wàllu suuf ci maison de justice. Jomaron moo ñu toppal seeni waxtaan foofu ca Saly.
Loi bu atum 1964 bu jëm ci mbirum suuf, jële fi régime code civil ak code coutumier, amoon na yaakaar ne rek dina xeex ñaawteef yi doon am ngir ñu joxe suuf. Waaye xalaat bi ci ndorteel bi nag jànkonteel ak ay jafe-jafe yu bari, ñàkk communication ak aussi askan wi nga xamante ne bari na ci ñoom ba léegi ñoo xam ne doxaluñu yoon ngir am suuf soosu. Ndax Procasef dina fi jëlee jafe-jafe yooyu nga xamante ne ñoo ngi koy jànkonteel ci mbirum suuf fii ci Sénégal? Ñi seen xel màcc ci mbirum Suuf ak ay taskatu xibaar ñu ngi waxtaane lu mel noonu. Mouhamadou Moustapha Dia mooy coordonnateur Procasef.
Projet bi, partie bu ci njëkk dafay jéem a dooleel communes yi ci wàllu ñu am seen bureau, lu ñuy wax bureau foncier boo xam ne dañ koy équiper, ñu tegal leen fa agent foncier ak équipement boo xamante ni dina leen mën a permettre ñuy demal seen bopp. Dinañ leen également tegal li ñuy wax système d'information foncière, mooy xarale yu bees yi nga xam ni maire bi ci à partir de son bureau wala conseil municipal bi dina mën a xam ci périmètre commune am ñaata suuf la am, kan moo am suuf, kan moo amagul suuf, lan moo ci def, lan mooy aire protégée, lan moo dul aire protégée.
Procasef lu toll ci 5 at dina rek fexe liggéey ngir indi ay solution ngir ñu wàññi jafe-jafe yooyu nga xamante ni ñu ngi ko jànkoonteel, nar ci ànd ak collectivité territoriale yi. Waaye ci ndorteelu waxtaan bi rek, inspecteur bu impôt et domaine te jamono ji mu nekk ci retraite, Makodou Sall, moom gis na ne médiateur foncier moom war na mën a am. Muy fàttali ne nag ci atum 2016 bu léegi lu toll ci 2725 ci ay jafe-jafe ci mbirum suuf ñu ngi ko eggee waa maison de justice yi. Sali fii ci Mbour, Jomaron, RFM.
RFM, rajo askan wi.
Dañu àddu ci politique. Ministre bu intérieur nag war a tase ak tey parti politique yi nag, ñu war a waxtaanee montant wu caution bi jëm ci élection législative ñu dëgmal di 31 fan ci weeru juillet bi ñu dégmal. Ci nag yooyu les local wala sax ci local yi nga xam ne amoon na ci weeru janvier bi weesu nag, ba tey daanaka yëf yi jeexagul, ndax opposition bi nag ci kaw tali bi la ñu fas yéene dem tey ci ngoon foofe ca Pikine. Di nag marche boo xam ne daal dañoo fas yéene naqarlu li ñu tuddee ab càcc ci yile élection, ndax candidat bu coalition Wallu Sénégal di Cheikh Dieng jot na dugal ab recours ca cour d'appel ngir dañu daal di neenal victoire candidat bu Benno Bokk Yaakaar di Abdoulaye Timbo. Ñu dem fu sori ca Russie. Russie nag jot na dem attaqué ñi di waa Ukraine, ay bombardé li kii dem ko daal di déglu ba sax am ñu fa ñàkk seeni bakkan. Ay étudiants yu doomu Sénégal nekk foofa ca Ukraine nag am tiit ak njàqare, ñu sax jàpp ne ñi ko bëgg ci ñoom mun nañu dem Pologne, ndax foofu la ambassade ba ne ca frontière ba ubbi nañu ko. Président bu association di ay doomu Sénégal ca Ukraine mu ngi wuyoo Issa Da Silva, ñu déglu ko ci téléphone beeg Babacar Fall.
Tiit nañu, donte doomu dëkk bi sax ñoo jaaxle, ñoo tiit, rawatina ñun ñi étranger yi. Lu ñu soxla kese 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 ñu génn fii ci dëkk bi, xam nga, ñu dem foo xam ne dinañ fa amee suñu jàmm. Fi mu ne nii nag, ñun ñu génnee fii nag lañ nekk di xool suñu biir, incha Allah, ba ñu mën fee jógee ci jàmm, dem nekk foo xam ne dinañ fa amee jàmm. Bi yëngu-yëngu yi tàmbalee, suñu kilifa yi nekk Pologne, maanaam suñu ambassade bu nekk Pologne, ñu bind ñu benn lettre daal di ñu wax ni au cas où bu fekkee demee na neneen, jéggi na dayoo, ñoom dinañ mën a taxaw ñu boo xam ni ba xam dinañ ñu mën a jëlee fii nii Ukraine yóbbu ñu Pologne. Comme nag defoon na ay jamono dara yënguwul fii nii Kiev, parce que ñun ñu ci bari, Sénégalais yi ci bari fii lañ nekk ci ville yu mag yi, mooy Kiev ak Kharkov ak Odessa, mooy ñetti ville yu mag yi, Sénégalais yu bari fii lañ nekk. Waaye nag démb ci fajar gi noonu ñu daal di informer suñu ambassade, daanaka ñoom ñi yëgoon nañ ko sax. Après ci lañ ñu bindaal beneen lettre di ñu xamal ni frontière ba ibbi nañ ko, bu fekkee am na ñoo xam ne pare nañ pour dem, ñu xool nu ñu organiser wu ba ñu mën a tegu ci ñoon, incha Allah, ci jàmm, daal di jubali ji Pologne pour mën fa nekk ci jàmm, ndax jàmm ci la lépp.
Secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur nag di Moïse Sarr jàpp ne teel na nag bu ñu waxtaanee wala bu ñu waree wax lii di rapatriement. Dafa jàpp ne teel na ngir doomu Sénégal yooyu nekk ca Ukraine ñu ñëwaat ci même réew. Moo jàpp ne daal jël nañu bépp jéego ngir fexe daal ba ñu taxawu leen foofe ñene ca Ukraine. Muy nag ñaan ñoom ñooy di ay doomu Sénégal ca Ukraine daal ñu bañ di génn su ko jarul, waaye tamit bépp xibaar boo xam ne am nañ ko ñu am ci njàqare nañ ko teel déclaré. Moïse Sarr ak Fatoumata Kidera.
Fan yi weesu rek, suñu ambassadeur boo xam ne moo nekk Pologne dafa jël devant yi mettre en place li ñu naan comité de gestion de crise. Comité de gestion de crise boobu da ci dugal maanaam kuréel bi jiite Sénégalais yi nekk Ukraine ak seen adjoint, mais ci ville yu mag yoo xam ne effectivement am na ay Sénégalais également, dañoo désigner lu ñu naan ay points focaux, maanaam ñu leen toogal foofu. Ñoom ñëpp ak suñu consul honoraire bu nekk Ukraine ñoo ngi ci comité de crise boobu. Fii également à Dakar, ci ndigalu madame le ministre des Affaires étrangères et Sénégal extérieur, dañu nar a mettre en place benn cellule de crise boo xam day liggéey directement ak waa ambassade. Mais xam nga nag bombardement am, xamagoo est-ce que avion mën na dem wala mënul dem, nga nekk da ngay rapatrier. Ah, loolu Nekkuma stratège militaire, mais yaakaar naa ne situation bi laajagul loolu. Mais li ma mën a wax daal mooy contact bi am na, identifié nañ Sénégalais yi, parce que ak force Covid boo xam ne président di ko joxoon diaspora bi, opération boobu taxoon na ba ñu xam Sénégalais yi ñaata lañ ak fu ñu nekk, am seen téléphone, am seen contact, ak cellule de crise bi boo xam nañ ko installé également ci ambassade Sénégal bu Pologne boobu. Nee naa leen Sénégalais yi ñu fa nekk ci seen kuréel dañu leen représenté ci cellule boobu. Donc moo tax ñoo ngi suivre di analyser, mais li njiitu réew mi wax rek mooy lu mu laaj, incha Allahu rabi, état Sénégal taxaw pare na pour jàppale leen bu baax a baax. Mais en attendant nag, ñoo leen di wax comme ni ko autorité ukrainienne ñi joxe ay ndigal, mooy ñu bañ a génn, mooy ku am approvisionnement aussi nga jëm ko def, et ku am information boo xam ne Sénégal war na ci jot à travers la cellule de crise bu nekk en Pologne, ñu mën ko joxe, et ñun aussi ñu mën a apprécier fii Sénégal pour bu ko laajee ñu mën leen apporter secours ak assistance.
RFM Sport.
Tàggat yaram, dañ ci ànd ak Ibrahima Diamé.
Tàmbale kook basketball, mbokk yi. Sénégal di dajeek tey ci ngoon ci aljuma ji bu 18h jotee, mu bokk ci li ñuy duppee fenêtre qualificative Coupe du monde 2023. Gaynde yi nag daal dinañ def seen galop d'entraînement bu mujj niki demb si ngoon ci Dakar Arena fi ñu war a amalee jongante bi. Ñu xamle na nag joueurs yi ñu ngi ci forme bu baax a baax. Soda Thiam daal dinay seetaan seen entraînement.
14 gaynde ñoom ñoo daal di amal tàggatu gu mujj laata nag ñuy dugg ci jongante gile. Bu ñu sukkandikoo ca ka leen di tàggat di Mamadou Gueye Pa bi, am na yaakaar bu baax équipe am bi def tournoi bu baax.
Waaw, mën naa ne wax ne lépp yemb na, su yembul tamit war na mën a yemb, parce que xamoon nañ depuis le début, depuis 3-4 mois, que ñaari séance d'entraînement la ñuy am avant ñuy jouer suñu premier match. Fi mu nekk nii, joueurs yëpp entraîné nañ, sauf Matar Gueye bi nga xam ne dafa xawoon a feebar trop. Waaye alhamdulilah, macha Allah, xale yi conscient nañu si importance su tournoi bi. Nii nañ jéem a jël match bi rek, jouer ko nu ñu ko war a jouer, def si lépp lu ñu war a mën a def pour gagner suñu premier match.
Sénégal nag, lu jëm ci matcham gu njëkk digganteem ak Égypte lay dox niki aljuma ji, mu di ab adversaire boo xamante ni faaw ñu jox ko gëdd, bu ñu sukkandikoo ba tey ca kay tàggat gaynde yi.
Boo gisee xale yi, pratiquement ay xale yu jeune lañu, waaye xale yu xarañ lañu, wante Égypte yi tamit ils auront envie ñoom tamit vraiment def jaloore bu rëy fii nii suñu dëkk fii Sénégal.
Mais adversaire bu ngeen respecté la.
Adversaire bu ñu respecté la, adversaire bu costaud la, ba pare pays basket la ñu boole si.
Sénégal nag niki aljuma ji lay amal jonganteem bu 18h jotee ca Dakar Arena lay doon. Ñu fàttali nag ni gayndek Sénégal yi ñu ngi bokk ci poule D bi ak Égypte mi muy dajeel, Kenya ak RDC.
Des ba tey ci fenêtre éliminatoire boobule ci góor ñi, Rwanda nag war a jonganteek ci premier match am ak waa Soudan du Sud. Technicien sénégalais bi di Cheikh Sarr moom mooy seen sélectionneur. Moom nag mu gis ne match bu metti la ñu nar a am ak ki nga xamante ne ñëpp gis nañ li mu daal di wone ci Afrobasket bi amoon ci Kigali. Wax ci Coupe d'Afrique féminine bu war a amee Maroc diggante kon 2 fan ci weeru juillet. Sunu gaynde yu jigéen yi nag daal dinañ jóge Bamako daal di yegsi ni ki demb si ngoon ci aéroport Blaise Diagne bu Diass. Bamako la ñu amee nag seen ticket qualificatif boobule. Ki di maître Augustin Senghor moo daal di leen gàttandu, rafetlu bu baax a baax jaloore yi mu jàpp ne sunu gaynde yu jigéen yooyu le def nañ ko. Ñu déglu ko ci micro Youssouf Bodian.
On est aujourd'hui venu ici à l'aéroport.
Waa dañ ñëw fii ngir accueillir sunu Lions yi nga xamante ne qualifié nañ qualification bu am solo, mu ñaareelu yoon ci Coupe d'Afrique des Nations féminine. Lu am solo la ci football Sénégal, ndax gis ngeen lu yàggul dara la ñu daal di jël Coupe d'Afrique des Nations. Sunu ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa beach soccer tamit jël nañ ndam lu yàggul dara, naka noonu ñii di malentendant yi. Donc dañ leen di féliciter bu baax a baax, di leen di encourager, di yaakaar ne rek dinañu représenter dignement ci réew Maroc mois de juillet bi. Li ñu leen di ñaan moo di ñu fexe rek ba franchir lii di premier tour, dem sax ba quart de finale wala demi-finale. Loolu daal lañ leen di.
À la clé.
Mu nekkoon kon maître Augustin Senghor di président fédération sénégalaise bu football. Dem ba ci bitim réew, wax ci football kon ci Europe. Résultat yu démb yi: Dinamo Zagreb daa di gagné Séville, score 1 but à 0. Real Sociedad daa di ñàkk ci kanamu Leipzig, 3 buts à 1. Olympiakos daa di ñàkk moom it ci kanamu Atalanta, 3 buts à 0. Lazio da égalisé, Lazio moom daa égalisé ak FC Porto. Naples doon dalal Barcelone, Barcelone Door ko 4 bal ci 2. Real Betis ak Zenit dañu daal di égaliser 0 but partout. Glasgow Rangers ak Borussia Dortmund ku ne am ñaari bal. Sporting Braga gagné Sheriff Tiraspol 2 bal ci 0. Jeexale Angleterre, Premier League, Arsenal moo daal di door Wolverhampton 2 bal ci 1. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf Ibrahima Diamé. Dañu ànd ak yéen ci xibaar ñeel Tchad ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Juróom-benneeli édition festival à ciel ouvert, ñu gën ko xam ci turu Faso, dina door niki ajuma ji ca Mumba ci bët gànnaaru Sénégal. Ren ji nag xew-xew bi ñu ngi koy amal ci waktaayu Forum mondial de l'eau mi ñu war a amal fii ci Ndakaaru ci weeru mars gi ñu dëgmal. Ci noone ay artistes yu bokk ci ñeenti réew yi wër fleuve Sénégal bi ñoo daal di taxawal ab album loolee ngir gën a ñaax nguur gi ñu gën a farlu ci xeex bi ñeel ndox mi ak utum jàmm gi. Xavier Simonet moom moo taxawal bile festival, nekk itam directeur artistique bi.
Oui, alors effectivement, comme je disais au début.
Album bi ñi ko tëgg bokk na ci Sékou Kouyaté bu Guinée, Fatoumata Diamanka bu Mali, Noura Mint bu Mauritanie ak Noumoucounda bu Sénégal. Waa daara ji tamit ak Baaba Maal mi parrainé projet bi. Projet bi nag mu ngi tudd Voix du fleuve, voix de la paix, maanaam riirum dex bi, riiru jàmm. Ñoom artistes yi nag woy nañ ay woy yu jëm ci ndox mi ngir laal li di thème bi.
Sur la thématique. Donc c'est la manière qu'ont les artistes de parler des sujets.
Ay artistes yu bëri ñu ngi leen di xaar ngir ñu mën a def seeni prestation foofee ca Mumba. Bokk na ci artiste gambienne bi di Sona Jobarteh, bokk na ci artistes yu néew yu jigéen yoo xamante ne dañuy def kora. Moom itam gulet nag muy daal di amal ay concert fii ci Sénégal. Ñu déglu ko.
Dama ànd ak mbégte lool ndax li nga xamante ne dafa daal di réaliser wu. Sénégal ak Gambie dañoo jege lool. Tey jii maa ngi soog a xam engouement bi nga xamante ne jéego yi ma def am na ko, ndax Sénégal, Gambie, Mali, Guinée, ñoom ñëpp culture mandeng la ñu am. Ma jàpp ne nag lii dafay firndeel ne rek ni musique bi jéggi na suñuy frontière.
These divides that have been put on top. Tenkungo ya bengire wajinya totariajia. Adamaya sewo yenya dalu beng na banko kenne malem Gambia.
Interview bi nu mu gën a yaatoo di ngeen ko mën a déglu ni ki ëllëg samedi. Sona Jobarteh mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jégleel aada ci RFM xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi mbokk yi, dig daje ëllëg incha Allah.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Denc ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Dundu gu cher gi ci Sénégal ak coono gi mu jural njaboot yi ci seeni ménage tax na ba njiitu réew mi Alaaji Macky Sall jël ci dogal. Ci noonu démb ci ndajem conseil des ministres bi la njiitu réew mi jël dogal daal di wàññi njëgu yenn produit yi nga xamante ni njaboot yi dañu ko yiitewoo daanaka bés bu Yàlla sàkk. Lii la L'Observateur xamle. Soleil daal di lim bu ci nekk toftal ca njëgam. Liitaru déwlin dootul jar 140, waaye 120 rekk lay yem. Saaku 50 kilogramme ceeb non parfumé léegi 13 700 lay jar. Kilo suukar si nag dootul jar 125, teggi nañu juróom ya, léegi 120 rekk la yem. Njiitu réew mi Macky Sall yemu ca, ndax daal dina jël dogalit subventionné kilogramme riz paddy bi. Dogal gi nag dana am ay njeexital ci budget wu réew mi, lu toll ci 50 milliards nguur gi moo ko yennu. Ci loolu Le Quotidien jàpp ne Macky Sall dafa servir plat bu bees askan bu Sénégal. La Tribune feelu ko ne njiitu réew mi tax na ba askan wi nooyi waa teg ci nag sourire. Vox Populi tamit noonee la gisee, daal di fësal njëg yu bees yi. Lu bees moom amagul ca lakk ga amoon ca building administratif Mamadou Dia. Libération bi ñu koy xamal yokk ci ne inspection générale d'État ba tey mu ngi uta xam kan wala boog ñan ñoo ko def. Ñu dem ci Sud Quotidien. Politique la xëyee ni ki tey ji ci xëtam wu njëkk. Élection législative yi ñuy waajal ak caution ba ca war, mu mel ni ba tey déggoo amagu ca. Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, yéenekaay bi xamal ñu ne dana ci daje tey ak ñaari pôle yi di kujje politique bi ak non aligné yi. Waaye Sud Quotidien nee na boo moytuwul du doon lu yomb, ndaxte mbirum caution moom naka jekk dafa mos a indi ay.
Ay jiixi jaaxa ci langue politique bi. Ku ci nekk ci pôle yi dafay bëgg proposition wam doon bi gën. Lu ci am mooy tey lay leer, ndax élection yi daanaka li ci des bareetul. Ñii moom lu bari la ñu dese mooy waa Yewwi Askan Wi. Source A di ñu xamal ne leader yi dañoo xàjjaloo ci ki war a uutu Dame Bey Ba, nga xamante ni bi ñu koy fal meeru Njebel, ci kaso bi la ko fekk. Ci biir coalition bi am na ñu jàpp ne li gën mooy ñu utal ko remplaçant. Am ñeneen ñu ne sous-préfet bu Ngocc, nga xamante ni fa la Njebel bokk, daf ko war a installé. Yéenekaay bi nag gis ne installé ko day dafa mel ni wax ko moo gën a yomb jëfee ko ci koo xam ne ma nga kaso. Am na sax demande liberté provisoire boo xamante ni ay avocat am ñu ngi koy waaj a dugal ngir ñu may ko liberté provisoire, su ko defee ñu mun ko installé. Moom Dame Bey Ba, affaire civile la ñu koy toppee. Dossier bi ma nga instruction, ñu dénk ko juge troisième cabinet, bu ñu sukkandikoo ba tey ci yéenekaay bi di Source A. Le Mandat moom dal di dellu siwaat ci blocage gi am ca mairie bu Géejawaay. Yéenekaay bi gis ne arme bu bon la boo xamante ni mu ngi ci loxoy kujje politique bi. Mairie bu Géejawaay ba tey amagul bureau municipal. Le Mandat ne waa Benno Bokk Yaakaar am nañu légalité, waaye dafa mel ni ñu ngi bëgg a ñàkk légitimité, ndaxte ci politique dañuy faral di wax ne lépp li loi bi terewul mooy nangu na ko. Mu mel ni nag moral amatu fa. Lii nag Benno Bokk Yaakaar jël ko ngànnaay ngir gën a mën a xeex Ahmed Aïdara mi ñu fa fal bees. Waaye nag yéenekaay bi nee na Ahmed gaa novice la ci wàllum politique, waaye du yomb ndax askanu Géejawaay ñoo ko fal. Muy nag loo xamante ni ba tey xamaguñu ci fan la ci wanante di mujjee ki gëtam. Lii moom leer na ci gët. Gannaaw faatuk benn fraudeur ca Touba, xalif général des Mourides jël na dogal dàq douanier ya ca Touba. Las moo ko wax. Douanier yi dootuñu def seeni liggéey ci périmètre bu Touba. Loolu la Serigne Mountakha Mbacké xamal délégation douane ba fa demoon niki démb. Douanier yi nangul ko ko. Xalif bi ci turu njabootu Cheikh Ndiaye Guèye mi ñu faat ne baal na douanier yi ci tudd, dootu leen yóbbu ci yoon. Noonu douanier yi joxe seen jaxal million ak genwal. Xalif bi jël enveloppe bi jox ko Serigne Fallou Galas Sylla ak Serigne Modou Mbacké Sy, ñu yóbbul ko njabootu Cheikh Ndiaye Guèye. Ñu tàbbi ci l'école bi ak crise gi mu nekkee. Élèves yaa ngi woon ci mbedd mi ni kiy démb di manifester ndax bëgg gréewu seeni jàngalekat yi dakk. Daanaka yéenekaay yépp a xëyee manifestation bi ni ki tey ji. Les élèves envahissent la place de la Nation, la Vox Populi bind. Le Quotidien dolli ko ci ne yuuxu nañu démb ba ñépp dégg li leen métti ak it li ñu bëgg. Seeni message yépp L'Info siiwal na leen, ba ci sax ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna bi nekkoon seeni wet. Njiital FRAPP di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu dégg message bi tukkee ci élèves yi, ndax moom njiitu réew mi élève la woon, étudiant la woon, kon boog am na lu mu warloo ak école bi. Li leer mooy tey la ndaje gu mujj gi diggante syndicat yi ak nguur gi. Source aané tey lay baax wala boog mu yàqu ba faw. Li yàqu ci jamono ji mooy diggante Russie ak Ukraine. Démb ba léegi ñu ngi ci guerre. Loolaa tax doomu Sénégal ya ca Ukraine tiit, jaaxle, di sàkku ndimbal. Loolu nag mooy Sarr mi secrétaire d'État bi ñu dénk sénégalais ya ca bitim réew am na lu mu ci waxtaanal ak waa L'Observateur. Xibaar na ne it ne am na benn cellule de crise bo nga xamante ni installé nañu ko ca Pologne ngir mu gérer situation bi. Ñu daaneel ak lamb ji. Combat Modou Lo Ama Baldé reporté nañu ko, dootul am 13 ci weeru mars ni ñu ko bëggee woon. Li ko waral nag, Modou Lo dafa gaañu ci ay entraînement ci mbagg mi ca France ga mu nekk. Samedi ëllëg gi sax ci la war a dem faju ji fële ca États-Unis. Yendoog jàmm.
Le Ñambour Hôtel.